Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Mu mel na suñu vidéo bi ñu mujj a def ak yéen, am na ci ñetti commentaire, waaye benn ba daanaka dafa mottali ya ca topp. Day laaj nag léeg-léeg ñuy taxaw seetlu ci tontu yooyu, ndax day mel na kon ki ngay waxal déggu la. La mu wax nag, nee na ma man bul xeeb li fi nekk, maanaam li nekk ci Sénégal ci lislaam, bu ma ko xeeb. Man nag xeebuma, yéemuma, ndax santaanewuma, fayuma, waaye nag dama bokk ci diine ji, bokk ci réew mi, te Yàlla yenkawal ma néew na bari na nag lu ma ci mën a gàggantikoo ak lu ma ci mën a gàggantee ña ma tollool niveau wala ma tane leen. Kon li ma ciy wax day loo xam ne lii nag sañu ma cee noppi, sañu ma cee noppi. Ku jàpp ne nag fii li fi nekk jarta xeeb, ndax am na feneen foo xam ni boo fa fekk demee fekk fa lu ko yées, loolu de bokk na ci li bon, bokk na ci xeeti naagu, waaye bokk na ci naw sa jëf, bokk na ci li ñuy wax xuruur. Xuruur mooy waru, mooy li suñu Borom di wax naan: wa zayyana lahum sheytaanu amalahum fa saddahum an sabili fa hum la yahtaduun. Mooy seytaane da leen di rafetalal seen jëf, naatalal leen li fi ne. Loolaa waral nag mu fàbbi leen, mu fexe ba ngeen wàcc yoon wa, sànku, du ngeen dellu si waat. Loolu nag mooy lii fi nekk ci ñu baree bare bare bare, ndax nekk ci mbir yaakaar ne mbir ma baax na wala boog moo tane leneen. Mooy la suñu Borom di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan ko: qul, wax leen, waxal sa saxaaba yi ak ñi nga bokkal Makka wala na nga bokkal Madinatul Munawwara, qul hal nunabbi'ukum bil axsarina amalan, ndax duñu leen wax ñi nga xam ne ñoo gën a perte ay jëf? Ñooñu mooy allazina, ña nga xam ni dalla sa'yuhum, seen dox ba, seen jëf ya sànku, sànku na, fil xayaati dunya, fii ci àddina, lu ñu def rek perte la. Wa hum yaxsibuuna, ñoom yaakaar nañ ne annahum yuxsinuuna sunaa, yaakaar nañ ne ñoom li ñuy def lépp lu baax la. Ngay nax sa bopp, nekk ci loo xam ne lii dara baaxu ci, parce que jàngoo, dajewuloo ku la gindi. Yow ak ñi nga xam ni ñoom ñoo la waroon a gindi, yéen a ànd sànku. Li ñuy wax naan hôpital bu docteur ya feebaree, fu malade ya jëm? Sénégal googu ngeen di méngale ak yeneeni réew, lu mu bon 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 bon, boo delluwaatee 30, 40 at ci ginnaaw, am na réew yoo xam ne yi mook Sénégal y avait pas photo. Waaye ku comparé Sénégal ak Gabon wala Togo wala foofu, nga xam ni dëgg Yàlla diine l'islam amu fa doole. Ba pare wëlbati ko, ñu am seeni baaxi maam yoo xam ne noonu la ñuy dundee. Ñun ñii ñu judd ci lislaam, yaru ci lislaam, màgg ci lislaam, yem ak ñoom ci lu bare, nga xam ni kon àddina tukki na. Loolu nag kon boroom commentaire boobu ak ñeneen ñi xalaate na moom, Sénégal tanewul fenn fenn. Li wolof yi di wax naan jëkk ci pax mi sa genn lang ci biti, moo ñuy bëgg a dal. Ku yaakaar ne li fi nekk nag dafa jàpp, wala nga jàpp ne suñu boroom moom mën naa doyloo loolu, Yàlla loolu doyu ko de, déedéet. Yàlla dafa bëgg jullit bu farlu, bu fuglu, bu fegu. Yàlla nañ ko Yàlla def, def ko suñu njaboot. Baat yu gàtt ñu sànni ko ci màggal gi. Màggal gi, wax nañu ni Xaadimu Rasul moo wax ñu santle ko Yàlla. Wax nañu itamit ni santlewul ca ba muy dellu si jóge ca nattu ya mu tàmbalee woyof, Waaye jële fa lu mu bon bon ab liggéey boo xam ne bii mën na caa yaakaar payug suñu Boroom ëllëg. Nee na santlewul bés boobu. Li muy santle mooy bés ba muy dem. Nga laaj sa bopp kon ne lan la dem ga làmboo, lan la dem ga làmboo ba muy sant ca dem ga, nga xam ni moo gënoon a wóoradi, ndax ak dellu seem sax nag ay yaqin amu ci woon, ndax suñu Boroom moo xam liy xew ëllëg. Li ko wóor daal mooy ak jaamu Yàllaa nga ca, ndax fu mu dem fas na yéene su fa demee gën faa jaamu Yàlla, muñ. Ndax ak lu mën a xew nag, ay nattoo nga fa. Bi gën a tuuti ci nattu yi, soo ko doon natt boog, wala boog bi ci gën a wóor, mooy moom tumuranke am na. Loolu ñuy wax xurba. Loolu nag du samay wax, xurba moo ko bind, muy ak tumuranke gu wóor, sori sa njaboot, sori say bokk, sori say soppe, wéet goo xam ne gii gisoo kenn kenn ku taq ci yow. Nga séentu ci nag payug suñu Boroom ca muñ ga, fayaale la jaamu Yàlla ya, ndax yaa ngi fay jaamu Yàlla, jaamu Yàlla goo xam ne gii soo nekkoon ci say bokk doo ko mën. Kon fa la gën a dale, gën a jàppandi. Dara lu lay gaar ci yàq sa jaamu Yàlla, mel mi man nii nga xam ne léegi mënatumaa jullee yére yu laab ndax ay gune, mënatumaa julli julli gu àgg ndax ay gune yu tuuti yoo xam ni kenn mënu leen a téye. Loolu mooy sama nattu di nattu, xam naa ne ñi am gune yu ndaw ci seeni kër. Loolu dalu ko woon moom, mu nekk fu ne tekk, fu ne selaw. Kon loolu la ko tukkim boobu yombalal. Ñu ubbil ko kon bunt boo xam ne bii bunt ba am nay tartar ci bëtu doomu aadama, ci nattukaayu doomu aadama. Lu waay mën a xalaat, ay nattu la woon, ndax ñi ko seqal am nañu doole, am nañu sañ-sañ, te gisoo foo ko walloo. Booba jamono ñu ngi wax, am nañu ko wax ne am nañu ko xelaloon takk jiyaar, waaye bokkul, ndax tubaab yi ñoo ëppoon doole. Te moom rahmatullah alayhi wa radiya anhu xamoon na ni takk xare du pexe. Mu def li nga xam ne moom la ko boroomam sant, mooy muñ te nangu. Muy tukki bu ko ëmbal ay xéewal. Mu ne: tawajjuhi lillazi yuli l maqaama bila ijalatin li jihaati shaami wa siini. Nee na man daal sama dëgmal, sama jubluwaay, maa ngi ko dëgmal, jëblu ko ci ki nga xam ni kii mooy yéegee maqaamay waay. Bu koy yëkkati nag, bu dee alal la, dana la ko jox, wala teraangay àddina, te doo dem Shaam di ko wuti. Bu dee xam-xam la, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, utlubul ilma walaw bi siin, mu ne dana la jox xam-xam te doo dem Chine. Loolu la bayit ba wundo. Mu ne jox naa kooku sama bopp, dëgmal naa kooku, jébbal naa ko sama lépp. Kon loolu mooy tukki bi. Tukki bi du woon ay caaxaan. Mbiri àddinaa ngi ci, maanaam mbiri doomi aadamaa ngi ci, waaye muy wërsëgu waay joo xam ni ji ci jooju jamono soxla woon na ci boppam loo xam ni suñu ko yóbbuwul woon fu sori du ko am. Loolu mooy côté biñ koy xool ci côté bi Yàlla. La mu réussir ci biir tukkeem ba, su nekkoon fii ci biiri bokkam, ñuy dem ci moom di ko fëgg ak ni nit ñi bindoog noonu ay mbiram tolloon, du ko mën. Bi mu dellusee Sénégal, Ñu nekk yóbbu ko fii ci Njaareem, résidence surveillée ba mu nekkoon it da ko yokkal ak jàppandal ci la mu bëggoon ba mën koo def. Kon kooku tukkeem boobu ñu koy santal ci ñu wax ne moom lay moo wax ne moo ne ñu santale ko ci. Ku koy santale doo ko santale ay bernde. Ku jàpp ne moom ay ginaar ak i gileem niñ ko waxee, joxe ko togg ko ba mu ëpp sax faf nga koy tuuri, ku ne di won la nga sa moroom la nga gën a mën ci wàll woowu nga xam ne mooy lekk ki naan, xamuloo ki ngay màggalal wala ki ngay santle lan lañ ko war a santlee. Ku dajale ay nit ay la yëwan nag, di nga joxe lekk, joxe naan, joxe ab dal, la ñu soxlawoo yépp da nga ca waslu àq. Waaye nag ku jiital puukare ak lekk ak naan, xamoo li nga waroon a def, xamoo li nga waroon a def. Su boobaa dañu naan yaa ngi ci sa bopp kon, ndax ki nga xam ni moom ngay wax ne moom ngay santle, yaakaar naa ne ak jaamu Yàlla dong moo ko may loola. Lam ca ëppoon la muy def it du woon lekk ak naan, ndax moom yaakaar naa ne xiif ak mar moom bu doon rey da nga ne loola moom du dellu si, ndax lam fa xiif lam fa mar, yaakaar naa ne googu tumuranke ba mu koy def, ndax moo ne nabbahtukum maan ala kaddin bada lii qabla an ara ridan mu abadan. Kon dajuma ko ci kaw lal, fekkuma ci diggu pénc may xaxaloo. Waxuma laak nag nga jàppe ko fo, jàppe ko tëgg, jàppe ko summeek solo. Waxuma laak nga cay def lu suñu boroom gërëmul, lu lislaam jam, di ca dugal puukare àddina yi, fen yi, tappale yi ak jëfin yu ñaaw yi nga xam ne mi ngi am, di daggi poos ak di jël di jëfandikoo lu lislaam bañ. Mooy kon xamoo li xew. Tuuti kon ñu xawoon a mën sax nag ne nit ñi léegi may leen ñu jàmm, ñu seet daal lan la ki nga xam ni kii moo ne nañ ko santle woon, lan la nekkoon ba tax ñu bëgg ñu santle ko ca, lan la nekkoon wala lan moo ko fekk ca loola, ñu fexe koo defal loolu, leneen lu ca bokkul ñu dindi ko. Ndax nag ku ne xam na ne mbir mi moom rax na bu yàgg yàgg yàgg. Ku ko bëgg a dégg mooy li am, ku ko bëggut a dégg it mooy li am. Xam naa danaa déggati Sëriñ Touba da lay déranger, Touba nga bañ, danaa ko déggati. Waaye wax la ma leen waxoon rek, man ku may wax te bëgg maa wax li gën a fekk te gën a sori, danga naan ma yaag noonu Màkka ye yéen a yem. Loolu nga may wax, kii atte mooy suñu borom tabaraka wa taala, moo gën a xam jaam ñépp lu nekk ci seen biir xol. Te kenn ku ci ne la nga xalaat ak la nga yéeneeg la nga jëf xam na ko, ràññee na ko, te loolu la lay fay. Li ci des amul solo. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.